أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waaw, comme niñ ko waxee woon, xam naa àjjuma, samedi, dimanche dañ ko waxtaane wàllu koor. Waaye suba ak jàmm nag maa ngi jëm fële Sibassor ci gàmmu Sibassor bi, incha Allah. Xam naa gannaaw suba rek, incha Allah. Su ko defee tey dañuy mos tuuti ci wàllu koor bi. Koor moom laa xutba tey, daanaka dafa jublu si, mu jot sëkk nag, mu jot sëkk pour ñu teel koo bàyyi xel. Moo tax ñu teel cee dugg, ndax li ci des matul weer. Moo tax dama ñëw rek pour ñu xam weer wi ñu jëm si, dayoom, njëriñam, fonkeelam ci Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee kon suñ ne koor mi ngi commencé fëgg ay buntam ngir gane suñu, moom koor mi ngi fëgg ay buntam ngir gane suñu. Suñ warugar nag moo ñu ubbil ko bunt bi, tatagal ko ak xol bu yaatu ak ngëm. Koor su jublu see, suñu warugar ñun nit mooy ñu jiima jàngat lan la ñu indil ak fan la ñu jëme, lan la ñu indil ak fan la ñu jëme. Loolu jar naa jàngat ci wàllu koor. Lim ñu indil, indil nañu xam-xam boo xam ni bu rëy la. Doy na rek ñu ni Yàlla subhanahu wa taala, te dina feeñ ci biir. Kon incha Allah lim ñu indil, indil nañu lu bari ci wàllu njëriñ, dina feeñ ci biir, ma bañ a gaawtu. Lim ñi jëriñ, dinañu jëriñ suñu wàllu jaamu Yàlla, dina feeñ ci biir. Dinañu jëriñ suñu wàllu diine, dinañu jëriñ ci wàllu wér-gu-yaram, dinañu jëriñ ci wàllu ruux, dinañu jëriñ ci wàllu dundindu mbokk. Kon suñ buggee wax kon weeru koor bi nga xam ne moom lañ fi seen waxtaane, suñ ne la lan mooy weeru koor, nga ni weeru koor daal dafay ñetteelu tànk bi téye islaam. Islaam juróomi tànk koo téye. Yonent bi nee na boo ci damm rek sa islaam damm. Tànk bu njëkk bi mooy foog nga nangu ni Yàlla mooy sa boroom te moom kese la. Foog nga nangu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko yónni te dañ ko war a topp, muy benn. Ñaareelu tànk bi nga xam ne soo ko dammee sa islaam damm mooy julli. Julli soo ko bàyyee, na nga xam ne damm nga ñaar tànku islaam, te soo demee tànkam dootu dem. Ñetteel bi nag mooy joxe azaka. Kooku nag du ñëpp la war, waaye ku bay ba am juróom-benni mbaam wala juróom-benni maanaam bërigo, ci la lay doog a commencé war, di nga ko génne. Yooyu dinañ ci détaillé, dinañ ko détaillé si incha Allah, du tey. Ñeenteelu tànk bi nag mooy weeru koor. Mooy weer wi Yàlla subhanahu wa taala nee na bokk na ci nga xamee ni ñoo téye islam. Su ñëwee, soo ko ooree jullit nga, soo ko ooru doo jullit. Soo ko ooree ndax fekk na la fi te dara dalu la, jullit nga. Su ñëwee nag dara dalu la te amoo benn ngànt nga bañ koo oor, na nga xam ne sa islam damm na, ndax ci téye islam koor daf cee bokk. Ma ne nag kon problème am na. Kon ñi seen islam damm ci Sénégal yaatu na, ndax weeru koor suy doog a dugg si, restaurant boo dem Ndakaaru fekk mu vide, hôtel boo dem fekk mu vide, pension boo dem fekk mu vide. Su fukki fan yu njëkk yi jàllee, soo rombee pension yi ñu commencé di jax. Suñ demee ba mu des fukki fan yu mujj yi, daanaka da ngay laajte ndax est-ce que yaa ngi ci weeru koor. Maanaam ñoom jàpp nañ ni julli gi daal moom moo am solo, mais koor gi soo neexee def, soo neexee bàyyi. Te mu bokk ci nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na fonk ko tax na ba mu wàccee, ba mu commencé wàcce yonent yi la ko commencé wàcce, dina feeñ ci biir. Yàlla nee na mosul yónni benn yonent te lam koy dénk koor bokk na ci.
Ndax fonk gu ma ko fonk. Ni ko nit ñi négligé nag, di ko bàyyi, di ko sofental, tax na dinañ dégg ci biir lan la koor jaral Yàlla subhanahu wa taala. Kon koor benn la ci ponk yi nga xamee ni juróom lañ ñoo téye islaam. Képp ku ko weddi yéefar la. Képp koo xam ni dara dalu la, nga bañ di lekk di naan di jéem a wane kii, sooy jullee jartu ngay julli, jartu ngay dem Màkka, jartu ngay génne asaka, ndax bañ nga loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na sa diine mënul mat mukk te defoo ko. Weeru koor weeru yërmande la bu jóge ci Yàlla, yërmande bu jóge ci Yàlla. Ndax li tax mu nekk yërmande, dafa xam ne su la ne bul lekk, bul naan, bul sëy ba jant bi so, bug cee boole encore boole la ak seytaane, kon dina métti ci yow. Moo tax bi mu nee la nag bul lekk, bul naan, bul sëy ci bëccëg bi, daf ne malaaka yi nañ ko tënkal seytaane, dañuy jëng seytaane weeru koor. Kon koo gis mënul oor di def naka su dul noonu, moom ci boppam mooy seytaane, waaye seytaane piir moom ñu ngi ko jëng. Weeru koor dañuy tëj safara, tijji àjjana, jëng seytaane. Kooku nag kon soo góorgóorlu tuuti rek di nga dem. Weeru koor benn ci ay guddeem ci la Yàlla subhanahu wa taala rëdd leel guddi leelatul xadar, guddi goo xam ni ci weeru koor kese nga koy fekk. Guddi la goo xam ni Yàlla subhanahu wa taala nee na guddi gu ko gën a am njëriñ amul, ndax guddi googu ci la wàcc alquran, te alquran kenn ku ne xam ne mooy sama kàddu gi nga xam ne moom lay wax ak yéen. Guddi googu ci lay dogale, ci lay wàcc, ci lay dogalee lii nar a xew, ci lay joxe malaaka yépp seen métier, ci lay oo malaakal mawti ni ko kër gu nekk na nga fa yurndu, ndax koo gis ci tableau bi rek jëlal ma ruuxam mi ngoog, indil ko liste bi nga xam ne ñoo nar a dee ci at mi yëpp, mu jox ko ko. Di xaaraat nag koor ñëw, leelatu xadar ñëw ba mu réglé loolu. Kooku moom signé nañ ko jox ko. Ñi nar a am wërsëg, malaaka mi yor wërsëg ñu signal ko jox ko, malaaka mi yor feebar ñu wërsëg. Képp koo xam ne li nga xam ne moom la Yàlla di dogal subhanahu wa taala yépp ci guddi googu la koy confier malaaka yi. Su ko defee nag léegi ñuy ñëw di visiter si di delluwaat. Moo tax guddi googu malaaka yi dañuy fanaan ne éeg ko wàcc ba bët set ba fajar, di ñëw naan leen ah tey jii di bisu jàmm la. Moo tax leelatu xadar néew na nga dégg ñu naan am na daay wala accident bu métti am na wala bukki lekk na doomu aadama, néew na. Guddig jàmm la. Guddi googu soo ko seetloo jàmm rek kay am, ndax malaaka yépp ñooy wàcc di éeg ci kaw asamaan. Guddi googu Yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi ko def ci biir weeru koor. Kon jël wëlbatiku jël alquran dugal ko ci biir guddi googu la. Nga gis ne kon weeru koor moom nga xam ne moo jur, moo ëmb alquran, ëmb laylatul xadar, dama ne képp ku ko sofental xamoo li xew. Weeru koor mooy weeru muñ. Weer la koo xam ne mooy jàngal doomu aadama yi muñ. Yàlla subhanahu wa taala dafa mel ni su fekkoon ñun ci ñun la dañ naan centre de formation la. Yàlla dafa ubbi weer wi pour ñi nga xam ne dañoo chronique ci tux, mu ne la 12 waxtu bu mu la gis nga laal cigarette. Ñi nga xam ne dañu doon naan sàngara, mu ne 12 waxtu bu ma gis yaa ngi gis ngeen naan sàngara. Ñi nga xam ne dañoo dëkkoon rek ci grand place bi di jëw, di xaste, di saagante, mun leen 12 waxtu bu ma dégg saag, bu ma dégg wax ju ñaaw. Nga gis ni loolu ci boppam junj la. Su fekkee nga xam ni weeru lëmm toog nga ko, li ko commencé fajar ba jant bi su tuxoo, wax dëgg Yàlla nga def ko weeru lëmm muñ ko, su weer wi jeexee war nga mën a gën a góorgóorlu. Loo ci tegaat rek bàyyi cigarette. Su fekkee nga doon naan sàngara, loo ci tegaat rek bàyyi sàngara. Su doon ngay tux yàmba, loo ci teg rek bàyyi yàmba. Su doon ngay jëw, loo ci teg rek bàyyi jëw. Nga gis ni kon weer la boo xam ni weeru dañ laa teg loo xam ni da nga koy bugg ba noppi ñu xeeñ la ko nga mun koo muñ. Kon weeru muñ la.
Weer la woo xam ni mooy ñëw joxoñ ki am xaalis, joxoñ ki ñàkk xaalis, ni leen yéen a yem. Fii kenn dootu fi xàmmeeti li ko dalee fajar ba jant bu so, ñëpp a yem, ñooy xiifandoo, ñooy marandoo, ñoo te kenn sañul lekk, kenn sañul naan, kenn du xàmme kenn. Nga gis ni foofu weer woowu rek mooy weer woo xam ni doomu adama mun naa fëgg dënnam ni diw ëppalewu ma, ci suba ba léegi lekkul naanul, man tam lekkuma naanu ma, waaye moom it ci suba ba léegi lekkul naanul te sañu ko it. Nga gis ni foofu secret ba ci aju mooy ci la ñi am xaalis di commencé di xalaat nag ni ndekete toog suba ba ngoon lekkoo naanoo, ndekete ni la méttee. Fi mu nekk tayal naa, suma activité wàññeeku nañ. Am na Yàlla subhanahu wa taala ni ko nag xalaatal bu baax de, benn weer wi nga xam ne moom nga yëg lii, am na ñoo xam ne at mi yëpp loolu la ñuy yëg, ay ati at lii la ñuy yëg. Moo tax soo amatee di leen bàyyi xel, nga leen di jàppale. Nga gis ni kooku itam secret la ci koor. Weeru koor mooy symbole bi nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala moom la communiqué diggante xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetu ñu njëkk ña. Daf ni yéen xeetu Muhammad ak mboolem yonent bi fi mos a jaar, tënk naa leen ci weeru koor. Weeru koor wii mooy li nga xam ne moo leen symboliser. Waaw, amul benn yonent bu mos a yónni te du wàcc naa ci moom koor. Kon yéen su ngeen di oorte bu leen saali te xam ne njëkkewu leen ko, ndax ñi leen jiitu ñëpp daan nañ oor te daan nañ ko rafetal. Kon weeru koor a ngoog, Yàlla subhanahu wa taala wane nag ni wane ni ñi nga xam ni gëm nañ Yàlla, ñi gëm Yàlla te nekk xeetu Muhammad, bu leen ñi fi jiitu woon raw, ndax yéen rekk ci des. Muusa wàcce woon naa ci moom koor, Insa wàcce woon naa ci moom koor, Ibrahima wàcce woon naa ci moom koor, Yusuf wàcce woon naa ci moom koor, ba ci Adama wàcce woon naa ci moom koor. Ñoom ñëpp nag ña ci amoon jom gëm ma oor nañ, ñi ngi xaar seen fay. Yéen itam wàcc naa ci yéen oor, su ngeen ko defee dinaa leen fay. Loolu Yàlla subhanahu wa taala ma ngi wax suratu Baqara ni yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne ne ngeen gëm ngeen Yàlla, kutiba alaykumu siyam, farataal nañ ci yéen koor, waaye kama kutiba alal lazina min qablikum, mooy rek comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, njëkkewu leen ko. Kon fexe leen ba bu leen bokk ci ñi nga xam ne ñooy des ginnaaw. Weeru koor mën nañu wax ne mooy weeru alquran. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci biir alquran ni chehru ramadana allazi unsila fihi alquran. Chehru ramadan, weeru koor, allazi mooy weer bi nga xam ne unsila fihi, ci laa wàcce alquran. Alquran kon doy na rek ñu ne la doy na tedd nga rek ñu ne Yàlla subhanahu wa taala kàddoom bi nga xam ne moom la wax doomu aadama yi, nga xam ne moo jóge ci wàllu boppam, ba mu demee ba koy wax doomu aadama yi, ba mu ko mi ngi ko wàcce ca lawxul mahfuz, indi ko ci asamaan bu mujj bi. Yaa ngi gis bis bi koy wàcce, bis boobu mi ngi tolloo, mi ngi nekkoon ci weeru koor. Kon loolu rek jar naa gën a fonk. Te alquran boobu Yàlla subhanahu wa taala nee na waxuma sax jëmmi wax ja, waaye fekk yi ko wër sax bu ko kenn laal te amoo te laaboo, laa yamassuhu illa mutahharuun, bu ko kenn laal te jàppoo, ndax tanzilu min rabbil rahim. Yàlla subhanahu wa taala nee na dafa wàcce tanzilu, mu ne laa yamassuhu illa mutahharuun, bu ko kenn laal te yoro te setoo. Waaw, mi ngoog, waxuma la nag waxu Yàlla ja. Yàlla subhanahu wa taala nag foofu mi ngi ko wax, mi moom la wax foofu ni weeru koor ci laa wàcc alquran. Su fekkoon alquran rek la ci wàcc sax mu doy, waaye Yàlla subhanahu wa taala amul benn téere bu mos a jox benn yonent te ba mu koy jox ci weeru koor la ko jox. Alquran ci weeru koor la wàcc, Tawreet ci weeru koor la wàcc, Injil ci weeru koor la wàcc, Zabur ci weeru koor la wàcc, Suhufu Ibrahim ci weeru koor la wàcc. Yàlla tànn na weeru koor ni man duma wàcc suma wa kàddu gi nga xam ne moom la wax doomu aadama yi di ko awale ci malaaka yi ñu koy jox yonent yi, Dama tànn weeru koor parce que moo gën a sell, moo gën a set, moo gën a jege ci xolu doomu aadama yi ci loo xam ni favorise naa ko. Loolu rek jar na tax doomu aadama bàyyi xel wàllu weeru koor. Mi ngoog. Su ko defee doomu aadama bi Yàlla subhanahu wa taala nag mi ngi koy wan ni ko jëf yëpp, jëf yëpp malaaka lay wax ni ko toppal ma ko. Daf ni doomu aadama bi toppal ma diw, lu mu wax bindal, lu mu def bindal. Muy raqib ak atiit. Mu ne raqib lu baax lu mu def bind, bind ko 10 te bul xaar. Ni atiit su defee lu ñaaw bul bindagum, su jégalu Yàlla bul bind, waaye nag su jégaluwul nga bindal ko benn. Ne nag yéen laa ko confier, daal dem toog bàyyi leen ak téere bi. Yàlla subhanahu wa taala nee na ba mu des koor, nee na su koor ñëwee damay may congé malaaka ya. Malaaka mi yoroon safara dama naan ko demal toog tëj safara. Iblis mu ne jëngal leen ma ko. Moom ci boppam mooy wàcc di xoolal nit ñiy oor, mu leen di pointeel boppam, mu leen di fayal boppam. Nga xam ni ku Yàlla fay moom macha allah. Nga gis ni loolu rek jar na tax li muy wane mooy Yàlla subhanahu wa taala fonk kum fonk weeru koor, ndax nee na kenn du noteel, kenn du ma pointeel, man maay pointeel sama bopp ci weeru koor, macha allah. Su ko defee xir gi nga xam ne Yàlla xir na ko pour doomu aadama yi oor ko, parce que xam nañ ni dafa xaw a jafe, tax na bi muy wax ak ñoom dafay dalal seen xel. Mu ne gis nga koor gi nga la oor leen ko, ndax 12 weer mooy at mi, waaye benn weer rek laa leen ne ngeen oor ko, te weer woowu sax dama koo xaaj, bëccëg bi rek ngeen di oor. Mu ni te soo xoolee fan yooyu mën ngeen ko compter ak seeni baaraam, oor leen ko. Yàlla subhanahu wa taala suy wax loolu pour di sofental koor, wane ni muñ gu ndaw rek la nga génn ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala moo lay wax ne ayyaaman maadudaat, ayyaaman as fan la, maadudaat ñu mën a lim ak baaraam. Nee na koor at bi ba at bi doog a dellusiwaat mooy koor, te nee na koor googu mun nga ko lim ak say baaraam, ay fan yu néew la, oor leen ko, oor leen ko. Mu ne gis nga sax su fekkee sax ñëw na, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, may naa leen sax su fekkee dafa ñëw tombeek nga feebar, nee na baal naa la, leb ko ba bis boo wéree nga fay ko. Wala ba nga bëggoon tukki gis ne naaj wi tàng na, fa nga jëm métti na, nee na muñ ko, leb ko. Su paree kooku Yàlla ngi wane oyofal koo xam ni mi ngi koy oyofal doomu aadama yi pour rek ñu ñeme oor ba oor ko. Nit ñi ñi ci ëpp peñ rek ni ñoom duñ ko ñeme rek, ñu ne kenn du ko oor. Mi ngoog, soo ko defee noonu la ko Yàlla waxee ni su ngeen nattee weeru koor ci weer yi nga xam ne jàll na, kooku ay fan yu néew rek la. Weeru koor shahrun yukafkif xaywaaniyatil insaan, moom mooy dëfal fuddu malay doomu aadama. Doomu aadama dafa am jikkoy mala, jikkoy mala ci wàllu mer, jikkoy mala ci wàllu sëy. Ni rab di mere ba song doom, ba song moroomam xët mbëkk, ni muy mere ba song moroomam matt rey. Yàlla nee na loolu doomu mi am na ci doomu aadama ñoo xam ne dañ ko bokk ak doomu aadama, dooley mer, dooley mer, dooley faagaagal. Yàlla nee na koor dina ko dëfal, koor dina ko tàpp tàppal ba su waroon fudd, koor ga dina tax du jóg, mu des di nit. Nee na koor dina ñëw fekk, nee na rab yi daf ci am ñoo xam ñu bugg sëy lañ, fu ñu toll ñu ngi chercher jigéen pour sëy ak ñoom. Nee na jikko jooju mi ngi ci nit. Doomu aadama dina toll foo xam ne fii ak demul ci jigéen sëy ak moom du am jàmm. Su ko defee koor day ñëw bës loolu.
Wan ko ne ko nit nga, ànd ceeg sago, ndax kii nga xam ne moom moo lay orloo, moom nit la, moom ku baax la. Nga gis ni kon koor dafay tapp tappal dooley mer, di tapp tappal dooley sëy, di tapp tappal dooley xiif. Su ko defee weeru koor mooy li nga xam ne dafay xëcc doomu aadama ñëw roof ko ngëm, roof ko jaamu. Maanaam ngëmu doomu aadama dina yokk ci koor, jaamu doomu aadama dina yokk ci koor. Su fekkee nit ki dafa dem sàggan, mi ngi góorgóorlu, mais daal mënul fexe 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 ba masala joxe jaamu Yàlla bu mat. Ndax lan? Ndax kat moom heure yi nga xam ne ci lañu julli, ci lañu teg añ, te moom surga rek la. Moom problème bi suy day julli julli gu mu xamut pour war a mën a day lekk lekk gu mu xamut pour war a mën a julli ji, wala mu julli julli gu mu xamut pour dem lekki. Ndekki li dañ koy tegandoo, añ bi dañ koy tegandoo, reer bi dañ koy tegandoo, te moom bu mu ci tardé am problème, te bu ci manqué mu feeñ ci cawarteem. Yàlla subhanahu wa taala ne ko nag dina am weer woo xam ni dinaa la may chance nga jàng muñ xiif, muñ mar, muñ sëy, ba lekk ak naan ak yooyu dootu la tardé la ci dund. Mi ngoog kooku Yàlla subhanahu wa taala dina koy def doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala ne xam nga li tax mooy la'allakum tattaqun. Nee na yooyu su leen ko defee, su ko defee yow nga nangu ko, nangu woo lekk, nangu woo naan, te kenn gisu la, te dugg nga si biir néeg tëj ko caabi ba noppi, ndaa la nekk fa la bidon ba naanoo ko. Yàlla subhanahu wa taala ne dëggu na ne loolu mooy ragal Yàlla. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na àjjana bi ñu tuddee firdaws kenn du fa dugg ku dul ñi ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla rek fi dugg. Te koor day joxe ragal Yàlla. Ah, kookee kon macha Allah, kookee kon jar naa daw ba dee. Yàlla subhanahu wa taala nag bi mu waxee loolu dafa taxaw nag ni ah, ragal Yàlla nag dafa am ay melokaan yoo xam ni maanaam foog nga meloo ko. Y a des caractères yoo xam ni foog nga jullit dafa am caractéristique bu boppam boo xam ne dañuy xam ni kii moo ko différencier ak keneen. Yooyu nag pour nga nekk jullit bu wóor boo war a am ragal Yàlla ci koor gi lay aw de, waaye sooy oor na fekk yii mi ngi ci yow, ci ngay dugg àjjana. Yàlla subhanahu wa taala ne qad aflaha al muminuun, ñi nga xam ni nee nañ ay jullit nañ, ñooñu ñooy ñi nga xam ne nar nañ dugg àjjana. Mu ne waaye nag attends, par condition. Première condition mu ni allazina hum fi salaatihim xaashi'un, ci kaw ba muy julli ma ngay jox julli àqam. Sooy oor te nangoo julli amul njëriñ, lu am solo la. Muy benn condition. Ñaareelu condition mu ne wallazina hum ani laxwi mu'ridun, ñi nga xam ni jiitul fo jiitalu leen, baal sabar ga, làmb ja, football ba jiitalu leen ba kii, nee na kooku it na il faut loolu itam na nekk sa melokaan, bu la foo gënal Yàlla. Muy deuxième condition mooy wallazina hum ani laxwi mu'ridun, ñi nga xam ne dañu woon ginnaaw fo. Troisième condition, wallazina hum li zakati fa'ilun, ñi nga xam ni am nañ luñ génnee asaka, ñu bës seen xol génne ko. Ndax ñu bëri jàppuñ ni asaka mook jullee em, dañuy jëlale rek. Fi mu nekk nii da ngay dégg ñuy diw détourné na nangami milliard, diw am na nangami milliard, usine tel diw ak diw ko moom, mu nekk alal ju dul jeex. Mu foo dégg ñu ni génne nañ asaka néew na, parce que alal fite koy génne, alal gëm Yàlla koy génne. Yàlla subhanahu wa taala nag ni ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ca kaw te yor alal ji te war nañ ci génne asaka, fii génne wuñ ko nañ xam ni njulli gi des na, du ma leen xool. Mi ngoog wallazina hum li furujihim xaafizuuna, Mu ni it munoo dugg àjjana sa koor ñu nangu ko lu dul nga nekk nit ku correct, koo xam ni sa dangaa takk sa tubéy, doo sëyëg, doo dem di njaaloo ji. Nee na ki nga xam ni day wër di doxaan di njaaloo yeneen ji, nee na bokkoo. Bu mu sëyëg jigéen, bu mu dem di sëyëg jigéen ñi illa ala azwajihim, lu dul boo nga xam ne ñooñ dañ leen takk ñu nekk seeni soxna, aw maa malakat aymaan, wala ñu nekk seeni jaam. Su boobaa fa innahum xayru maluumiin, ñoom kenn du leen yedd. Waaye su dul loolu, ñi nga xam ni jigéen lañ ñoo leen jiital, ñoo wëlbati ko di dem ci jigéen ñi nga xam ne takkuñ leen di seeg ñoom, Yàlla nee na bokkuñ. Yàlla ne fa man ibtaxaa waraa zaalik fa ulaa'ika humul aaduun. Ñi nga xam ne bàyyi nañ fi seen jabar dem ci beneen jigéen, ñooñu dañoo ëppal. Xeetu waxin la, fa ulaa'ika humul aaduun, ñoo ñi ëppal def li Yàlla tere nag, yaakaar ni nag ña ngi ci biir. Wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Yàlla nee na yooyu yëpp doyut de, foog nga nekk nit ku wóor koo xam ne lu ñu la dénk nga delloo ko. Ñi nga xam ne dañu sàmmonteeg liñ leen wóoloo, dañoo ñëw dénk la secret ni la bu mu génn, fexe ba bu mu génn. Dañ la dénk alal ni la naa ko fekkaat, na nga fekkaat ko fi. Dañ la confier ci benn place ni la kii pour nga satisfaire besoin doomu aadama yi ci nga xam ne société bi lañ, fexe ba satisfaire seen besoin, bañ leen laaj dara. Waaye su fekkee nga xam ne dañ la wóoloo, nanguwoo koo exécuter, Yàlla nee na bokkoo. Wallazina hum ala salawaatihim yuxaafizuun. Aussi julli gi nga xam ne moom la Yàlla ubbee woon, moom la tëje. Mu ne waaye nag gis nga julli gi ma ne woon soo koy def na sell, na nga koy def ci waxtoom, na nga ko garder ba fu waxtu wi jotee ak lu mu la mën a fekk, balaa waxtu wi génn na nga dem julli ji. Su fekkee nga xam ne da ngay dajal ay julli, bokkoo. Yàlla subhanahu wa taala ne ulaika, ñii ma lim caractère yi nga xam ne moom laa teg, ñi ko remplir, hum ñoom alwaarisoona, ñoo nar a doon àjjana. Allazina mooy ñi nga xam ne yarisuuna al firdawsa, ñoom laa nar a dugal àjjana, hum fiha xaalidoon, duñ fa génnati. Nga gis ne kon dugg àjjana yombut. Ndekete koor kese doyut, ndeke julli kese doyut, mais ndekete yu bëri ngi ci biir yoo xam ne nit ñi dañ ko sofental. Nit ki su jullee rek pour moom def na lépp, waaye ndekete yii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi teg baaraam. Kon fii la ñuy am tey incha Allah ci côté commencement koor gi ba suba, ba gannaaw suba ak jàmm, ndax suba ak jàmm maa ngi suba sor incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.